Sénégal bu dee doxal politique étrangère am, nit ñi dañuy bëgg ñu bàyyi xel li ñuy tuddee image de marque bu Senghor. Mooy tax la nga ca bëgg doxal yëpp doo ko mën doxal. Wante du tee li nga ma wax dinaa ci bàyyi xel. Ma ni ko d'autant que li ma xaw sàcc dégg ko mooy Senghor lee mu dem. Comme su demee yow la fi bàyyi, nga fexe ba problème boobu ñu seet ko balaa àgg mara détail. Waaw, moo tax bi ma demee Tugal te mu xew, ma gis ko ci télévision, lekk sax bëggatuma ko. Waaw, ma commencé di ci def benn xasida di adressé ci wu Maodo, di ko wax lu tax nga seetaan lii. Mais ma découragé. Fi ma téye kayit gi ak li ma doon bindee, ndeke gëmmentu dikkal na ma, ma nelaw, ma gis Sëriñ Babacar Sy, mu ni ma lu tax ngay adressé ci Maodo te jaaruloo ci man? Ma ni tërëb wëlbati xasida ba jëmele ko ci moom. Dina ko faral di def, daf noo fiire ak Maodo. Waaw, bëggul directement ñu dem ci Maodo te jaaruñu ci moom. Kenn rek la ma mënul fiiral, mënul ci dara, sama turando. Moom dafa jommi sax. Waaw, dara la ci mënul. Alaaji Abdu Kan ca Kawlax daf daan wax ni turandoo bi daal fu mu nekk mu fekk ko fa. Waaw, te nitu Yàlla la. Waaw, nitu Yàlla bu am gis-gis la. Ma ne woon xale bi nañ ko indi ma seet ko, walla ma sol sama mbubb dem Ndar fekki ko fa seet ko, waaye mënatuma ko muñ. Ñu gàddoo ma Ndar yóbbu ma Kawlax, ñu dem tëral ma rek, wàcc ma fa ma tëdd, ma jékki-jékki rek seer yuuxu ba waa kër gi yëpp fax. Ñu ñëw ni waaw kii lu mu yuuxu, mu ni leen turandoo bi lay bañ mu dem, bu ko seetsee du bëgg mu jóge fi. Waaw. Loolu moo tax ci wàllu mantiq ci natiija lay tàmbalee toujours. Waaw, fitra ba ma doon wax nga. Pour wax la rek ni baatin amatul, yëpp nii la mel. Waaw, daa ni ki tardeel sa bopp la. Waaw. Ah, kenn ku nekk ak sa aada réew nag. Nee ñu waaja dafa jaay oto, te oto rek lay jaay. Benn ingénieur anglais romb fa, mu ni ko xanaa bëgguloo moyen de transport? Mu ni ko ah kay, da nga am ay oto? Mu ni ko aw ci biir. Mu dugg tànn benn Rolls Royce pour boppam, Ni ko wutal ma benn mini pour sama jabar. Xam nga anglais dafa yar jigéenam. Nga dégg ca ni seen aada ba tey mooy jigéen na yem fi mu war a yem. Waaw. Moom mu jënd Rolls Royce pour boppam, jënd benn mini pour jabaram. Mu dem, benn ingénieur français ñëw. Ma ni ko do am naa ay moyen de transport de, doo ci jënd. Mu ñëw seet, seet, seet ba ca kanam, mu ni ko waaw, bàyyil ba ma tàggu sama jabar. Ñu dégg ci ni français yi seen góor seen jigéen na leen moom. Benn ingénieur russe agsi, boobu ñu ngi ci diggu communisme. Waaye ji ni ko bëgguloo moyen de transport? Mu ni ko ndax am nga sabo karbat? Ndax am nga karbat? Mu xam ni kii Europe de l'Est la jóge, wallaay ndeysaan. Ba tax na aada kenn mënu ko dàq ba mu jeex, waaye itam ku ko topp ba mu ëpp la moo yàq dafa bari. Waaw, ndax li Seydi El Hadj Malick daan wax ni diine lay jëkk a yàq. Waaw, aada ju bare dafa yàq diine, baaxul, baaxul. Te bi ci des muy Tiwaawan. Tiwaawan Ali Baata Mbuub benn. Sama waa kër dañuy def buñ ko séenee ci mbedd, la ñuy jëkk def mooy fëx. Bu ñëwee ni papa, gisuñu papa Ali Baata, ndax maa leen koy jàngal. Dama leen di jàngal, ndax bu ma demee tugal dama fekk ñu di leen jàngal Louis XIV. Waaw, roi soleil ak di leen jàngal Lamartine ak di leen jàngal. Bu ko defee ma xam ne fokk ma rax ci yooyu. Waaw, lu ko may àdduna tukki. Yooyu dama leen koy jàngal, di leen wax seen maam yi ngeen am, ñi ma ci gën a marqué. Di leen wax am ngeen maam mu ñëw wax Serigne Tidiane Sy, c'était un philosophe, un grand philosophe. Am ngeen maam mu ñëw wax Serigne Cheikhou Sy, c'était un mystique, un grand mystique. Am ngeen maam bu ñoo wax Baye Ali Sy. Waaw, meram dafa féexal sa xol, mbigareem dafa féexal sa xol, ndax dafa sell. Waaw, leen am ngeen maam mu ñoo wax Adi Si, ku yaru la. Waaw, ci yéen yépp moo ci gën a yaru. Man leen waaye ci yéen ba mu daj ñaara ma ci gën a marqué. Seen maam bu ñuy wax Maxari Si, dëkkoon ca wetu rawdu ba, ak seen maam bu ñuy wax Abdou Si, dëkkoon ca Jaksaaw. Man leen Abdou Sy li ma marqué mooy daf ma jur te bokk ak man génération. Dafa lay jox beneen sentiment ci moom, ndax yéen ay ànd niroo mbubb génn te mooy sa baay. Man leen daf ma ci marqué, daan na xeex ndax man, pour wone ni maa ko jur, ma protéger ko te kat mënu ko. Waaw, waaye bëgg na wone ni mooy sama waajur. Bu ma koy téye muy fittar ñu ko ni ma fatruk nii, yaa ibni fatruk nii. Wallaay ndeysaan, yooyu valeur la. Ma ni ko seen maam ma xari lim ma marqué mooy moo ma jëkk woon bàmmeelu Maodo. Booba xaw ma bàmmeel, xaw ma Maodo.
Dama ci jóge feebar, Yàlla xam na ko. Gis na ma rekk, jàpp sama loxo ni ma: "Xam nga ma?" Ma ni ko: "Déedéet." Mu ne: "Man maay sa baay ma xari si." Yóbbu ma néegam, dindi meew tàngal jox ma, téye ci sama loxo, ñu génn dox ñetti tànk rekk, ma gis benn buntu dugg fa, muy xeeñ cuuraay ak lit koleñ moom pièce ba. Mu yëkkati nii rekk, mu gis benn jàllu suuf, mu ni ma: "Kii mooy bàmmeel." Mu ni ma: "Fii la sa maam Maodo tëdd." Fekk xaw ma Maodo, gan la Tiwaawan, xaw ma ko. Wante soxna mu dafay wax ni li ma yërëme xale yi mooy réalité yi ngeen dajeel. Doon naa mébéti ñu dajeek moom, ndax yu am valeur la, yu mel noonu yu am valeur la. Ba moo tax mësuma fàttaliku boobaak léegi bés bu ma xëyee ba jant so te xalaatuma ko fi ñetti yoon. Yàlla xam na ko. Yooyu valeur la. Ak ni góor gi daan def, ni soxna si daan def, alxames jànguloo ñu solal la, kaay dem sa kër na jaay, nga dem ñu dugg waañ, defar teranga yi, defar njar yi, lalaat ndesten yi, taal cuuraay yi, tëxatal la ci bëccëg bi, def loola sieste par force, kenn du waxati ci kër gi. Bu ngoonee ñu bàyyi la nga sangu soluwaat, ñu boole la ak ndaw mu yóbbu la nga ñibbi sa kër, parce que sa najaay borom barke la. Tubaab yee ko employé, jox ko maison de commerce yi ci gën a mag, mu géré ko, am ci barkeem. Te tey alxames la, jàngu leen ngeen dem pour gis barke bi seen nijaay am. Bu alxames bi dellusee, mu yabal la ci sa benn bàjjen bu nekk fii ci gannaaw dëkk bi. Këram ëppul 4 mètre, benn néegu ñaxa fa nekk. Ñu ni nga dem yendu foofu. Alxames ji ci palais bi nga yendu, mais alxames ji ci néegu ñax boobu nga yendu ci. Soo ñëwee mu ni: "Bett nga ma, ah xanaa ma seet na may def ndax nga am loo añee." Dajalaatu sànqal def ko espèce u laax, soo amu fi waaye mu jëmb buy defal la ci, ni la góor soxlawul suukar. Ah, jox la sa laaxu buy nga lekk ba noppi, mu génne romb jaan gi ni nga toog. Waaw, nga toog nii la la jaan yi di rombe, parce que ca gannaaw dëkk ba la. Bu beneen alxemesee mu seet feneen foo dem. Yooyu alal la, ah, yooyu alal la, amatul. Yooyu alal